Si Ahmed waaw, mais coup bi dalul, da nga ko waroon dóor. Yëpp dégg naa ko Grand Théâtre, ah, gars yi di ko intéressé, sama mbokk journaliste. Mais yow maa ngi doon dégg plainte.
Coup bi dalul, lu mu leen wax?
Non, man non, loolu kii rek waxul lu garaaw nag vraiment, mais plainte bi dugg na. Maa naa plainte waa ji.
Non, pas plainte. Je n'ai jamais dit que damay plainte.
Mais boo waxee avocat.
Non, oui, il voulait qu'on dépose une Plainte.
plainte.
Mais man, je veux pas.
Yow yaa wax sa avocat yi ñuy plainte.
Waaw, bokkul ci samay principe, wax dëgg Yàlla.
Lu tax plainte?
Plainte waa ji bokk samay, non, ci samay principe de vie.
Da nga ko baal daal.
Non, du question de baal ak yooyu, man sama
Est-ce que jàppoo ni boo demoon ak position bu nit dof féete, bu xëy na boo demoon tamit doo am dara ak yooyu, moo tax nga ne xaaral ma reculer, tooñu la ak yooyu, est-ce que?
Non, daf may gënal sax, damay gën a mën a toog ci plateau yi wax ne justice bi tëddeewul njaaxaanaay, mais parewu ma dans ma vie, en tout cas ba fi may wax ak yow nii, parewu ma. Xam nga, circonstance àdduna nag dafa garaaw. Man parewu ma te envisagé wu ma dans ma vie di yóbbu nit ci yoon. Loolu moom daf musul bokk samay affaire. Ouzin, ki ma xotti lii, ki ma xotti lii, sama serviette la fekk ma weer ko sama ligne, mu sàcc ko, ma dàqaji ko, ñu xeex, mu xotti ma paaka fii ak fii. Suñu waa kër maanaam demoon nañ ba duñ ma tudd la pourquoi yow dewuma plainte ko, parce que bokkul ci samay principe de vie. Du ma plainte nit.
Doo plainte.
Waaw, bëgguma ko daal, bëgguma ko. Circonstance àdduna nag kenn
Waaw, mais comme si nit démb la, du ñàkk am na ñuy jox intermédiaire si biir pour baalante ak jéggaloonte.
Non, mais surtout le monde artistique, parce que je suis issu dans cette famille, hein, quoi qu'on puisse dire, dans cette famille hip-hop, fala bokk, fala jénnee, fala, voilà.
Ouais, quand
On est une famille. Voilà, on est une famille. Ñoo daan toogandoo Jaamiru Grand Yoff, di naanandoo ataaya ba x time, ku nekk jóg ñibbi. Donc c'est une famille. Maintenant nag, li may wax ku Ousmane Sonko jaral sama digganteeg yow, man jaral na ma lu ko ëpp. Du ma rafetal ci yenn yi.
Ba si ñëpp.
Bu fekkee man ak Ouzin dañ fi nekk, nga ne Ouzin moo la gënal ba mu jaral la sama digganteeg yow, mais dama lay bàyyi ak Ouzin tamit taxaw défendre sama bopp rek. Waaw, ku ci nekk am nga sa choix. Liberté bi may wax moom la ba léegi. Ku ci nekk am nga choix. Nga séq ak nit ay mbir ay ati at, Ousmane Sonko ñëw ci diggu jamono fekk seen ànd, yow nga ne Ousmane Sonko moo la ko gënal, banaa ko ndax àndul ak Ousmane Sonko. Loolu la rek.
Waaye waay ngeen woon quoi, ay gaan ngeen woon. Parce que gis naa gis naa ay photo yu photo yu rafet ah.
Non, pas waay, mais Mais on avait Mais on avait de très bonnes relations quand même nag. Même su fekkee on n'était pas des amis. On avait de très bonnes relations, on discutait souvent. Su amoon projet, dañ ciy jóg ñu def ci liñ ci mën. Bu ñu ko doon produire la plupart du temps ci événement mi, ñun dañ ci doon def luñ ci mën. Voilà. Et bëri na photo yoo gis donte yàgg na. C'était des événements yoo xamante ne man maay def régie. Donc su ñëwee dañ ko doon jox cëram, jox ko wàcc waayam, voilà, yéegal ko, def ci liñ ci mën. Voilà. Et maintenant nag, su politique jaree ñu reyante, ah, ku mu ko jaral, man it jaral na ma ko ñu reyante rek.
Nee na yaa ko traité nag de góor jigéen nag. Xam
Non, c'est des mensonges. On n'a même pas, c'est ça qui est déplorable. Nee naa li ma si gën a metti mooy après sama mbokk yi jénnaat di fen pour lu neexaat booy yi ak lu leen partage ak ñu leen jëm. Y avait pas de xeex.
Ah, mais journaliste bi nee na daf waa gel sama jigéen sax laa la, nee na moom ni daf dafa jóg ne la: yow amee, lu tax nga may wax borom ñaari tur yi, lu tax nga may wax góor jigéen?
Ni Nit Doff ni moi, personne n'a prononcé ce mot-là ce jour-là, à part moom bi mu toogee ci plateau.
Mais kon pourquoi ñoom ñuy wax loolu kon?
Ah, mais pourquoi pour Ouzin, da nga bëgg ma waxaat la ne maanaam ñoom léegi ñu ci bari bu ñuy wax pour boy yi lu ñuy dagg ak lu ñuy partager la ak zem. Ah Ouzin, yaa ma gën a xam loolu. C'est-à-dire une situation am na, dañuy wax li nga xamante ne moo favorable pour booyu Pastef yi rek. Mais ñi fa nekkoon ñoom ñëpp ñu ngi fa, te ñoom ñëpp xam nañ ne loolu amu fa, te ñoom ñëpp waxaat nañ ko. Te falaa toogaat seen télé waxaat ne loolu du dëgg, kenn waxu fa moo boobu. Bu fa amoon ma wax ko. Ah, man damaa ragal lool.
D'accord.
Waaye yow, man ku ñu juñ góor jigéen mu jël góor jigéen delloowaat leen ko, daa ragal wax nit góor jigéen. Ragalu ma ko, mais amu fa. Il faut dire la vérité. Li fa am mooy kan ngay wax ragal. Ma ne ko yow laay wax ragal. Maa ne ragal nga.
Ñu dof dañ la kan ngay wax Ragal dañ la kan ngay wax ragal, nga ne ko maa la wax ni.
Coow li commencé. Waaw, ragal nga fa, loolu moo indi coow li. Suñ Suñ ne ay saagante am na fa, am na fa.
Dugal la coup daal.
Nit ñi ñëw nañ, tàqali nañ, ma dem ñibbi, mu def émission. Y a pas autre chose. Leneen lu la si waaye wax waxul dëgg. Waaw, te yeneen nit a nga fa woon. Voilà. Et il faut ñu jàng nag wax dëgg ci réew mi nag. Waaw, nañuy wax dëgg daal, nañuy wax dëgg daal. Ak lu mën di xew, ku mu neex nga far fu la neex, mais waxal dëgg rek.
Ah, mais gars yi nañ daal waa ji xatraayu na fa xatraayu métti.
Kan?
Bu dul woon journaliste yi daal, xam naa te xam nga man Sénégal set nag samay.
Kan moo doon xataraayu
foofu xam naa ne am na espace bu yaatu moom.
Kan moo doon xataraayu?
Xatraayu métti daal, dégg naa am na waa ji neexul téye, gars yi jël la dugal la ci bureau bi. Ban bureau lañu la dugal? Bureau madame Ndiaye wala?
Foofu sama kër la de, Sénégal 7.
Ah.
Binta, ñu bàyyi la nga tàggatoo. C'est juste que xam nga mënuñu mosoon ñàkk ñëwaat parce que dama fay toog fii, toog suñu kër, dégg ñu wax maa ngi con sama avocat yi, maa ngi kii woon teg ñoom. Ma ne non, man su ma la gisee dinaa laaj suite bi fan la mujj.
Non, ñoom ñu ngi doon constitué wu. Ba ñoom ñu ngi doon waxtaan. Le lendemain bi ñu waxtaanee ba pare, ñëw nañ wax ma lu ñu décidé. Bind lépp ba mu des pour ma signer pour ñu dem yóbbu ko.
Pôle d'avocat Quoi.
Waaw, man Ma ne loolu moom wax dëgg
Pôle d'avocat. Ah, loolu nga link de. Binta, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Financement bi la, financement bi laa leen fayee.
Waaw.
Beneen yoon boo joxee tee sujet, mu wax ci ndox mi ba pare. Partager le sujet bi. Ñun ñu fi toog ñëpp, ku ci nekk am nga ci sa mot à dire.
D'accord, maa ngi jégalu.
Dégg nga?
Maa ngi jégalu, waaw.
Waaw, jéggal naa la. Li nga xamante ne tey jii nii moom moo di ndox mi. Dama am sama mot à dire bu ma ciy wax.
Acca.
Muy coupure ndox mi. Yàgg na Sénégal, courant di coupé, ndox di coupé, ñëpp di ko jooyoo. Nguur gu ñëw ñu yaakaar ne ci lay saafarawu. Ba nguur gi nga xamante ni ñëw na, gisaat nañ mbir mi daal di taqarnaas. Man nag ba ma gisee communiqué bi nga xamante ni waa SDE def nañu ko, xam le ni ndox dina manqué, wax fu ci mel ni région de Dakar, Thiès entre autres, wax ci Dakar ak banlieue bi ni fi ndox waree manqué, wax ni panne bi am na foo xamante ni foofu lañ toll ci liggéey bi. Dina am ay heures yoo xamante ni ndox dina ñëw, dina am ay heures yoo xamante ni ndox day manqué. Dama ni ouf, benn ouf de soulagement. Dama doon xaar ñu daal ne état moo leen fayul, ay manquement la ci wàllu matériel entre autres, mais puisque dañ ne panne la, te communiqué boo xamante ne SDE ñoo ko bind, signé ko, mënuma lu dul sukkandiku ci panne boobu, xaar ñu réparé ko. Nit ku Yàlla bind sax da ngay feebar, soo feebaree da ngay dem hôpital daal di faju ji. Jaajëfal mboolem internet boo xamante ne mu ngi doon ñuy suivre ci plateau bi, jaajëfal naataango yi ma bokkaloon plateau bi ak bépp internet. Jaajëfal leen, jox leen rendez-vous 14h, xibaar yi dina dellu si waat ci kàllaamay Kocc Barma. Merci et au revoir.
Khadija, maa ngi wax ci ndox mi wala?
Ndox ñu ngi fale suñu
Mais fii am na ndox fii.
Fii Foofu fii, xam nga man dëkkuma fi.
Nord Foire bi yooyu.
Man fu ma yeewoo rek laa mën a fu ma yeewoo ba ñuy wax ndox ba léegi, chaque jour ndox maa ngay walangaan. Donc xaw ma kon nag problème.
Mais ñoom quand même génne nañ communiqué.
Waaw, génne kon problème am na.
jégalu, mais Waaw, wax ni ndox mi dina
Problème am na, loolu moom yàgg nañ ko fii gis. Ñun fa ñu dëkk nga xamante ni ville la ñu war ñu ñàkk ndox sax, ndox dafa doon am, dafa doon manqué, dañoo obligé woon yor ay bidon. Yàgguñoo sànni suñu bidon di ko duy di teg ngir bañ en cas bu ñu ndox bettee. Tëba tëb rek ñu coupe, doo xam nooy def. Mais coupure bi moom, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla egsiwul ci ñun. Cette fois-ci moom eggul ci ñun. Donc sant Yàlla bu baax a baax la. Voilà, di jaajëfal képp internaute. Mais kii Ameth Ndoye dafa wax léegi lu am importance, mu ne journaliste yi nga xamante ne bi dañu ko doon waxal, maanaam dañu doon tiitre ci histoire am ak Nit Dof, nekkul dëgg, ay fen la. Donc moom mu ngi dellusiwaat di dëggal li nga xam ne moom lañ doon wax léegi. Maanaam journaliste yi nañuy informer juste et vrai, di wax dëgg, mooy li nga xamante ni mooy jëmmal démocratie réew, mooy tax kenn du leen dut baaraamutuma te kenn du leen xel di wax ne leen dee leen wax dëgg. Boo bañoo ñu naan laa del wax dëgg, del wax dëgg, bu dëgg di amee rek coow du am, coow du jib. Kon dellusiwaat na foofu, maa ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax. Jaajëfal internet yu Sen Teranga TV.
Pour la première fois mu jaajëfal moom Khadija.
Ñëpp ah, rendez-vous à partir de 16h ci Sen Teranga Actu.
Jarul ngay jaay affaire politicien bu ma jaajëfal ci loolu. Dama ne ku fen nañ ko tëj.
Yow da nga Léegi journaliste yi.
Waaw, loolu laa waaw, loolu laa. D'accord.
Yaa ko solo bi, maanaam kon genre nekk nga victime li nga xamante ne bi mooy.
Non.
Diffamation.
Même avant wax bi wax naa ku fen, ku fen nañ ko ba ci man, nañ ma duma, nañ ma yar, wax naa loolu. Non, voilà, maintenant nag discours bi, yaa ngi def allusion ci discours bi. Lenn rek ma ci déranger, mooy la partie defaat leen ko xool. Man loolu rek ma ci déranger, te loolu menace la ci intonation bi, ci mots yi et tout. Voilà.
Ok, jaajëfal internet yi. De toute façon journaliste yi moom nañu wax ñenn ñi. Ñenn ñi li ci ëpp sax ay présentateur la ñuy wax, présentatrice, nañuy wax li nga xam ne mooy réalité bi. Parce que ñu woo la ci dara ne la yaa wax lii, nga ne maa ko wax ci suuf su la neexee nga protéger source, am nga droit protéger source bi nga xamante ni moom nga jëlee. Mais nay nekk loo xamante ni lu réel la. Informer juste et vrai mooy li nga xamante ni mooy jëmal démocratie réew mi, mooy jëmal suñu liggéey bi. Day tax boo amee problème ñun ñëpp ñu mën a taxawu. Mais ànd ak nit koo xamante ni nag dafa fen ba pare nga ànd ak moom, loo fa mën lu dul sëgal ak dox te naan baal leen ma, baal leen ko, loolu la ngay man. Mais dañu bëgg bés bu ñu ànd ak benn journaliste boo xam ne dañu ko jaay doole, ñu mën a taxaw avec la tête haute, mën ko défendre ci anam ba mu waree. Mais ànd ak ko xamante dafa tooñ, nga ànd ak moom ne da nga koy défendre, boo demee tam sa ngëm doo nga mën ak baal leen ko, loolu da nga ca man, mënoo ci leneen de.
D'accord. Balaa may jox Amende mu tàggatoo rapidement, di gërëm ñëpp ñi nga xamante ni message yi bëri na, appel yi bëri na, ñu ngi doon jaale suñu génn àddina suñu waajur bu góor. Bëri na trop, am na suñu bëree bëri xam tontu ma ko, am na ñu bëree bëri nga xam ne def nañ déplacement. Ameth Ndoye mi tamit di kontaan si moom ndax ba ñu xamante mën naa ne.